Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, kàddu Amath Dansokho sagar di xeeñ digganteem kon ak ñi nga xamante ni ñoom ñaar di waa nguur gi, rawatina kon APR. Gannaaw ba mu yëkkatee kàddu, moom Amath Dansokho xam le ni réew mi est en danger, maanaam dëkk bi ci boppam. Mu naqarlu it li di traque des biens mal acquis, mu ni yoon wi ñu ko defee baaxul, joxañit ndaw yi APR yi ni dañ koy def ay ree. Loolee nag tax na boor bu ne ci APR ku ne yaa ngay yëkki say kaddu di ko tontu ci wàllu woowu. Nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di farandom PIT, ñoom jàpp nañu ni ña ngay solidariser wu ak Amath Dansokho ndax li mu fi wax gisut lu fi jar coow. Aéroport kon Léopold Sédar Senghor, ñoom lëkkaloo nañu ak beneen kuréel ngir xool nag nees mën a delloo see kaaraange ga ca béréb ya. Loolee kon ci la ñu fas yéene liggéey. Li nga xamante ni it moom moo di dëkkuwaay yi ci fi nga xamante ni moom mooy booru aéroport, loolee bëgg nañu ci ndey saafara. Ñu xëy am ndaje ak waaye taskatu xibaar yi nit liggéey ci kanam tuuti lay doon. Wax it ci wàllu kon examen yi, jàpp nañu ni jege nañu 200 gone, ay élèves yoo xamante ni classe CM2 la ñu nekk, bu ñu moytuwul du ñu def examen entrée en sixième. Li ko waral, këyitu juddu ci boppam, extrait de naissance, moom la yooyee gone amul. Dossier tey bi ñu ngi ko jagleel téléphone portable, yenn kon téléphone yu xarañ yi ci biir l'école yi, ba mujj sax ñu fay jël ay mesures de sécurité ngir fàggu ci lu demee ni ay càcc ak lu ni mel. Doxantu nañu ci biir daara yi, ponk yaa ngoog nis tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak procès Tahibou Ndiaye. Tey ji ci suba kon la tàmbaliwaat, témoins yi fas yéene défilé kon ci bar bi. Ancien directeur général cadastre moom moo ñu koy toppee lu jëm ci enrichissement illicite ci lu soxal 3 milliards ci suñuy koppar. Association des juristes sénégalais ñoom daal di yëkk ci seeni kaddu, communiqué kon la ñu xëy génnee, naqarlu nag suspension boo xamante ni premier président Cour suprême moo ko jël teg ko ci kaw Fatou Abibatou Diallo, kon nekk présidente chambre Cour suprême. Ñoom nag ñu gis ni mbir mi nag day bëgg ëpp singili sax la ñu ko jàppee ci seen biir communiqué boobu, ne acharnement boobu nag ñoom association bi bëgg nañu njiitu réew mi président Macky Sall jël ci ay mesures ca na mu gën a gaawee, réhabilité soxna si, delloo ko kon ca postam boobu. Niñ ko waxee, communiqué la ñu ci xëy génnee. Kaddu ya Amath Dansokho ñu yegsi ci moom nag yëngal na kon ñii di waa APR ak ñenn ñoo xamante ni ñoom ñoo ne ci gouvernement bi, ku ne kon di ko tontu ci kàddu yoo xamante ni moom wax na ko ci wàllu woowu. Kon ñu fas ci yéene kon am gan daal di koy faram-fàccee nees ko mën a jàngate yooyu kaddu. Directeur publication La Gazette la ñuy dalal, Pape Amadou Fall, ma lay nuyu.
Ma lay fay, Ngoné.
Di rafetlu kon sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg gi. Niñ ko waxee, Amath Dansokho yëkkiwaat nay kaddu, mbir mi nag jur coow. Réew mi, le pays est en danger, loolu la wax. Ñu bari nag mënuñoo d'accord ci lu nu mel, ndax war naa mën a doon mbetteel ci ku demee ne Amath Dansokho mu wax tey jii li mu xalaat ba tax ku ne di ci coow.
Xam nga moom Amath Dansokho, dañ ne boo bëggul a dégg bu ko jegee, boo ko jegee boo ko laajee mu wax la, te li mu xalaat rek la lay wax ci saa si nag. Mun na am wax ju doon lu yu ëpp wala mu doon wax joo xam ne ju yées la. Ala kul yàlla li nga xam ne moom mooy nekk ci xolam ak ci xalaatam kese lay wax, parce que mënoo def lu tollook 60 at ci wàllu yi nga xam ne moom mooy militantisme de gauche, ñu xam ko ci fànn boobu bu baax a baax ak li nga xam ne moom mooy taxawaayam, te buñ ko laajee du wax. Kon fa mu waxee nañ ko dégg, waaye nag dégg ak jàngat, parce que dégg yomb na, waaye jàngat ba nga xam ne moom nga cay war a teg moom mooy li nga xam ne it moom moo jar a bàyyi xel.
Mais fan lay waxee par exemple?
Xam nga ministre la dend ak Macky Sall, war koy déey kàddoom, warul doon loo xam ne da koy wasaare. Man mën naa wasaare, bu la neexee yow ngay wasaare, keneen ku mu neex nga wasaare, waaye ki nga xam ne da ngaa bokk ci li nga xam ne moom mooy gouvernement, am na loo xam ne buñ la ko laajee dafa am dal goo nga xam ne moom la ñuy séntu ci yow. Xëy na nag alerte lay lancé, alerte lay lancé. Idrissa Seck ba mu ko fi defee nit ñi waxe wu ñu nii, parce que dañ ni Idrissa Seck politicien la, place Macky Sall la soxla. Amath Dansokho soxlawul place su kenn. La mu nekkoon sax ca PIT bañ na ba tey bañ na ko ba tey président d'honneur la. Mais am na loo xam ne su ko déggee Xëy na déy na déy déglu dégguñu ko, mu ne naa wasaare. Wasaare bi nag day daal di jur coow loo nga xam ne moom ci biir ñi nga xam ne mënuñoo dégg loolu, lu doy waar lay doon coow ci wàllu yi nga xam ne moom mooy déggin, parce que mënuñu koo nangul. Ñi nekk ci biir gouvernement bi ak moom, ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir APR te ànduñoo ak moom, ndeete ñi ngi ci biir coalition bi ensemble, mënuñoo nangu ku waxee noonu ci biir li nga xam ne moom mooy kuréel gi nga xam ne moom la ñu bokk. Looloo tax waxi Amath Dansokho ji faaw mu indi li nga xam ne moom mooy nëx-nëx te yëngal li nga xam ne moom mooy réew mi.
Mu mel ni metti na leen ndax ku ne ñi ngi koy wax, ñoom ku nekk taxaw jug fas yéene tontu président mi ngi liggéey, le pays n'est pas en danger.
Oui, oui, oui.
Ku demee ne Abdou Mbow mu wax ci traque des biens mal acquis ni yoon wiñ ko jaaree ci boppam moom moo baaxul. Ku demee ni Yakham Mbaye tontu ko ni moom sax moo fi indi faf coow li, ndax moo fi waxoon ay wàllu 2000 milliards. Mu mel ni seetaanuñ ko. Réaction bi yow noo ko calculer noonu?
Waaw, xam nga loolu it dafa dara seetlu. Dañ ne gouvernement bi am na porte-parole, li nga xam ne moom mooy APR moom it am na porte-parole. Kon su kàddu jógee mën nañu nangu ñaar yëkkati li nga xam ne moom mooy seen kàddu, waaye bu defee am ndiiraan day doon loo xam ne dañ naan marché bu tas la. Te loolu mooy di jar a seetluwaat ci doxalin wi nga xam ne moom la gouvernement bi yore ak APR, parce que c'est pas parce que coow jóg na rek journaliste bi yëkkati téléphone am woo la nga ne ko war naa ko mën a tontu. D'accord, am nga ci sa li nga xam ne moom mooy sa yëg-yëg.
Yenn saa sax duñu xaar ku leen di woo, ñooy woote ni dama bëgg a tontu.
Oui, bon, loolu mooy li ñuy wax ni kuréel su fekkee dañ koo taxawal, li nga xam ne moom mooy cëggal guy gi, dañuy war a mën di bàyyi kenn ko nga xam ne moom moo ci yëkkati kàddoom. Kooka nag mu doon loo xam ni la muy wax matal na ko te xalaat na ko, parce que wóolu nañ ko ci wàllu woowu. Bu ministre bi nga xam ne moom mooy Omar Youm yëkkatee kàddoom au nom du gouvernement en tant que porte-parole, ku nekk war naa mën a dégg li nga xam ne moom mooy kàddoom. Su fekkee am na ku nekk ci biir APR ñu désigné ko comme porte-parole, moom it mu mën a yëkkati kàddoom ci fànn boobu, ku nekk war na ko mën a déglu. Mais su fekkee wax ji dafa tasaaroo, ku nekk di waxe sa boor, naam, défendre bilan Macky Sall ak réalisation Macky Sall, militant bu nekk yaayoo nga ko ci wàllu yi nga xam ne moom mooy taxawaay. Mais organisation dafa am loo xam ne moom lay jur ngoone, moom mooy dañuy dégg kenn mu doon wax joo xam ne ju am fulla la, bu am fayda la. Naam, ñiy wax ñëpp ku ci nekk xëy na la nga wax jàpp nga ne am na fulla, am na fayda, mais bu wax bu wax baree rek.
Mais est-ce que bu demaatee ba ku demee ni Yakham Mbaye sax bëgg ko xëppaat mbir mi ci traque des biens mal acquis, xëy na ni mel ni kon ni ko du genre coow li sax faf yaa ko sooke, kon yow amoo loo ci wax lu bari.
Amath Dansokho dafa am lu mu wax te dafa war a wax. Xëy na nag tey fa mu war a waxee, parce que nangu na ko te tënku na ci. Waaye bu ñu fàtte jaar-jaaram ak ki nga xam ne moom mooy Ablaye Wade. Démb jaar-jaaram ak Ablaye Wade daf ko ne man kenn du tëj sama lamiñ.
Ba ci jaar-jaaram ak Diouf ak ñëpp.
Ba ci ku mu mës a àndal noonu lay doxee ak yow. Li mu soxlaa wax daf koy wax te fa mu ko war a waxee. Te yaakaar naa ni su fekkee dama nekk sa biir ëtt nag, xëy na laay wax déy naa la ñaari yoon, ñetti yoon ci loo xam ne jàpp naa ne lii lu mën a indi fitna la. Ngoone dégluloo ma, mais dinaa wax ak waa mbedd mi ne leen sunu kër gi kat bu ngeen sàggoonul dina tas. Suñ ma wooyee nag may leen waxoon naa leen ko démb ak barki démb ci biir kër gi, parce que li may wax ragalu ma ko te nëbbu ma ko, parce que Sénégal kese moo ma ñor, parce que Amath Dansokho nag Sénégal rek kese ko ñor.
Mais est-ce que tam li tax xëy na mu metti leen du xëy na bu ko Amath Dansokho waxee dañuy jàpp ne xëy na dëgg la, comme ni nga ko waxee, Idrissa Seck wax na ko, ñeneen wax ko ci kuje gi. Tey ji bu demee bi nguur gi ci boppam ay alliés di ko wax, day xaw a niroog xëy na lu ñëpp waxee dëgg, xëy na loolu lañ dul mën a cautionner tamit.
Xam nga dëgg gi mënta ñàkk. Am na ci loo xam ne fokk ñu nangu ko. Sénégal am na fu muy doxee bu baax a baax a baax a baax, waaye it am na foo xam ne dafay sooxe te metti na. Kon su fekkee da ngay xool, gis nga ci sunu métier mi ñu bokk, alhamdulilahi rabbil alamin, dañuy wax ne saxaar gi nga xam ni teel naa dugg ci gaar bi soxlul kenn.
Intéressé wu leen.
Saxaar gi tardé moo soxlaal nit ñi. Politicien bi également loolu moom loolu lay séntu yenn saa yi. Li nga xam ni dañ koy séntu mu waroon a taxaw jekk te yegseewul, loolu dañuy séntu nga war cee mën a yëkkati sa kàddu. Ndeete yaa ngi ànd ak nit ñi. Am na position boo xam ne c'est vrai, boo ko waxee dafay metti lool lool lool, waaye wax ko ñu saafara ko moo gën nga noppee ko te muy ba mu indi li nga xam ne moom mooy musiba. Kon li may jàpp moom mooy su fekkee waa APR ak le premier ministre ak li nga xam ne moom mooy gouvernement am déglu nañu, dinaa ko tàmbalee ca kàddu ki nga xam ne sax moom mooy Idrissa Seck, mu ne réew mi sooxe na, réew mi jafe na. Damay daal di xool fa réew mi sooxe ak fa réew mi jafe, ma jéem a seet loolu nan laa koy saafara. Amath Dansokho it bu ko waxee, dinaa ko woo ne ko: "Tonton, kaa ñu toog nag ci biir néeg bi, wax nga ñu kat, waaye yaakaar naa ni weere bi moom doonut loo xam ne lu gën la." Ba pare nag yëkkati sama tànk dem seeti li nga xam ne moom lay wax, ndax jaadu na wala jaaduwut. Waaye xët-xët yi nga xam ne moom lay indi te Dansokho moom dara safatu ko. Xam nga loolu moom mooy problème
ci biir Benno Yaakaar la, Benno Bokk Yaakaar, lan la mën a jur? Parti socialiste temps yee dégg nañu leen ñoom tam ñuy wax ba ñenn ñi sax doon ci xëy na wax ne xëy na taxalikoo. Tey jii Amath Dansokho ñëw waxee ne neen ndem am na ñoom ñas ak ñoo xam ne ni ñu ngi ba tey jii ngir jàppale Macky. Est-ce que tey jii lii mënul am lu mu jural PIT?
Xam nga Omar Ngom, Omar Youm mi nga xam ne moom mooy porte parole gouvernement, booy seet waxtaan wi nga xam ne moom la seq ak tasukaayu xabaar bi, daf ne ko ñun sunu kéemtalaay kàttan ci wàllu doxalin ak mébét mooy nan la ñu fexe ba majorité bi ñu am tey ñu gën koo dëgëral. Loolu waxi nit la. Li dul yomb nag mooy loolu mu wax mu am, parce que tey am na ci ñoo xam ni faaw ñu fequ pour génn natt seen bopp. Lu mel ni parti socialiste, séntu nañ ko ci ñoom. Ñi nga xam ne ñoom ñooy PIT, seen taxawaay leerul ci wàllu bi nga xam ne moom mooy, waaye waxuñu kenn dañuy dem. Ñu ngi ci wetu Macky Sall, ànd ak moom di liggéey. Dina ci bari ay kuréel yoo nga xam ni ci tànk yooyu la ñu nekk fi mu toll. Dañuy natt seen bopp, dañuy dem ndax ñii fi ñu jëm ak ñun wóoluwuñ ko, wala boog dinañu toog ndax war nañ leen mën a gën a dëgëral ngir ñu gën a assurer li nga xam ne moom mooy jëmuwaayu réew mi. Ay nattante la fi mu toll nii, te dafa doon période bu nga xam ne bu sensible, bu nga xam ne man jëlewuma ko sax ci wax ji nga xam ne moom mooy waxu Amath Dansokho. Dansokho weesu na loolu, weesu na loolu. C'est pas quelqu'un qui chante, qui fait du chantage wala qui triche wala qui fait certains calculs. Weesu na loolu ci wàllu nga xam ne Waaye déedéet, moom non, muut bala ñu ko ne muut ma mboot, moom moo naan montal boppam.
daal intéressé wu ko. Ñu gërëm la, sant la. Pape Amadou Fall la ñu àndaloon, directeur publication La Gazette, mu doon jàngat kàddu nga xamante ni président d'honneur bu PIT yëkkati na ko, moom Amath Dansokho. Monsieur Fall, ma lay jaajëfal.
Ma lay gërëm Ngoné, jërëjëf.
Wéyu ci wàllu xibaar yi ba tey ji ak agence aéroport Dakar, ñoom fas yéene collaborer ak kuréel gi di kon APEX Airport Excellence ci wàllu woowu. Kaaraange nag la ñu bëgg delloosi ci fi nga xamante ni moom moo di kon aéroport bi. Lu bari ñu bëgg ko fa xoolaat ci loo xamante ni jàpp nañu ni xëy na matewul woon ca la ñu bëgg nas ko. Bokk na ci xool construction yi nga xamante ni ñoom ñoo wër aéroport bi, waaye it yeneen i ponk yu am solo janoon nañ ci ak waaye taskatu xibaar yi, Aïssatou Paye Fall.
Ab ndaje diggante kuréel gi ñuy tuddee APEX ak aéroport du Sénégal. Li ñu si jublu nag mooy xool naka la ñuy def ba lëkkaloo ngir aéroport Sénégal bi nekk ci ay conditions yu baax ba ñu mën a am certification ak yeneen aérodrome Sénégal yi.
Dañ fi ñëw pour wax ñu li nga xam ne baax na ak li nga xam ne war nañ ko améliorer. Ca biir loolu nag lañ ñuy digal, lañ ci jublu nag mooy fexe ba aéroport bi ci wàllu kaaraange nekk ci loo xam ne dafay wóor.
Le programme est basé sur.
ACI day dimbale réew yi nga xamante ni sakku nañ ñu dimbale leen ci wàllu kaaraange seen aéroport.
Se porte volontaire à prêter des employés, de leurs employés, de leurs experts et les déployer à certains aéroports qui se portent volontaires à avoir une revue.
Ci wàllum kaaraange itam, njiitu aéroport yi dañu xamal ne jël nañu seen ay matuwaay ci wàllum kër yi nga xam ne ñi ngi koy tabax ci booru aéroport yi.
Loolu luñ fi fekk la, waaye bu ñu demee ba ci biir nag dana war a yokk kaaraange ci wàllu aéroport bi. Mu am ay normes yoo xam ne OACI moo ko définir, mooy rayon 400 mètres, ñu yóbbu ko ba 350 mètres pour que ci diggante boobu yëpp kenn war fay tabax. Looloo tax ña fa tabaxoon am na ñoo xam ne am ñu kayit, am na ñoo xam ne xaw ma nun ko amee. Nguur gi ni dinañ jël matuwaay ba nga xam ni nag dinañ fexe ba ci wàll kaaraange musa bañ am.
22 poñ nag dinañu ko xool, bokk na ci yile.
Suñu pompier yi nga xam la ñuy wax pompier aérodrome te ñu waa ASECNA yore leen foofu tamit, dinañ fa dem saytu xool ndax lépp nekk na aux normes. Dinañ dem aussi ci piste bi xool est-ce que état piste bi nekk na aux normes. Lépp loo xam daal war nañ ko defaraat balaa ñuy def certification bi, ñoom dinañ ko génne loo xam ne ñun gisuñu ko woon.
Bu ñu yokkee kaaraange aéroport yi, boole si def ay formation, bu boobaa dinañ mën tëral ab plan d'action boo xamante ne aéroport yépp dinañu méngoo ak norme internationale yi.
Quatrième édition finale concours Miss mathématique amal nañu ko, 32 candidat ñoom ñoo ci bokk. Loole nag ngir fexe ba xale yu jigéen yi gën a jox bopp série scientifique yi. Ñu gis ni ci wàllu woowu ñi ñuy orienté kon ci série scientifique yi dafa wàññiku bu baax. La léegi toll na rek ci 100 boo jël 29, te gis nañu ne xeeti ndaje yi ñu sumb concours boobu loolee mën naa soppi situation bi. Aminata Mbare Sow.
Tey jii la ñuy amal final concours Miss mathématique ak Miss Science. Ñu war a tabb nag xale bu jigéen bu gën a xarañ ci wàllu woowee.
Dañu gis ni tey prof mat bëreetul, amatul ci moyen secondaire. Moo tax nu bëgg daal xarañ xale yi ba tax daanu dem, bu nu nekkul professeur mat sax, nu nekk ay ingénieur, parce que dañu gis ni science ak mathématique bokk na ci luy développer réew moo tax.
Sunu xale yi jigéen yi nga xam ne du ñuy bari ci série scientifique yi, dañu bëgg pour ñu ko ñeme série scientifique, ñu xam ne que fi góor ñi di réussir, ñoom tam war nañu fa mën a réussir.
Lu toll ci 32 candidat ñoom la ñu tabb ci 16 académies yi am fii ci Sénégal.
Dama bëgg bokk ci ñi nga xamante ne ni dañ leen gën a ràññee ci science, parce que man j'aime la science, dama bëgg science.
Lu ma poussé ci participer concours bi la première fois, lii bi matière bi dem koo bëgg sama xol. Mooy maths, les sciences. Même su ma amee sax devoir bu nga xam ne dafa am devoir maths wala ak lii nii ak STGO, damay bàyyi STGO, ma jàng maths. Loolu moo ma gën a, parce que boobu laa gën a bëgg, sama dama koo teg sama xol. Deuxième exercice bi, parce que am na lu nga xam ne lu bari gisuñ ko tey suñu école yi, suñu prof yi dañoo toppoon grève yi daal, mënuñ jàng lu jànguñ lu nga xam ne normal la. Loolu moo ma gën a perturbé ci deuxième exercice bi.
Ñi organiser jongante bi jàpp ne matière scientifique yi xale yu jigéen ñi duñ ci farlu, waaye tey ji ñu jàpp ne ay amélioration daal dinay am.
Avant 2011, avant de commencer que taux bi moom mu ngi doon tourner autour de xëy na 27 wala 8, waaye léegi passé na 30. Donc xam na ni lii ñuy def am na impact ci xale yi.
Lu mu ci mën a doon, wàllu promotion enseignement scientifique des na lu bëri fii ci Sénégal. Li koy dëggal mooy fii ci Sénégal 8 bloc scientifique ak technique la ñu am, boo jëlee li ñu am ci école publique Sénégal lépp.
Toll nañu ci 200 élèves yu CM2 boo moytul duñu def examen. Li ko waral nag li di extrait de naissance la ñu amul. Ki ko xam l'inspecteur d'académie bi kon ci boppam moom moo yëkki yooyee kaddu. Boubacar Diack lay wuyoo, mu xamle ko ci lancement semaine nationale éducation de base. Bëgg nag xeeti situation yi ñu saafara ko. Ñu teewlu ko ak Boubacar Diassi.
Recensement bi ñu mujjee def vers le mois de mars bu wane woon na ne presque 200 xale yoo xam ne amaguñu woon pièce d'état civil. C'est vrai que diggante bi situation bi mën na changer, parce que pour ñun dañu war a toujours jiital intérêt xale yi. Mais nag am na parents yoo xam ne malgré tout ba tey jii may wax ak yow pratiquement mënuñoo am pièce d'état civil pour seen doom. Donc xam nga xale bi aussi bu dee amul pièce d'état civil mënut a def examen. Looloo waral toujours ñuy attirer attention parents yi pour que ñu teel cee jóg ndax bañ a porter préjudice xale. Difficulté yi bëri na. Am na ñoo xam ne peut-être amuñu réflexe bu xale juddoo ñu dem déclarer ko. Am na ñoo xam ne boo xee dañ la naan amuñu moyen, mais loolu xam dafa xaw a doy waar parce que inscription daanaka duñ la laaj dara.
Li foire commerciale la ubbi nañu ko fii kon ci boori Yoff 28 ci weeru mai. La ñu bëgg nag moo di lii di consommer local gi ñu daal di koy suqali bu baax. Ay produits yu ñu defaree kon fii ci réew mi la ñu fay exposé. Mame Biram Diouf doxantu na fa.
Doon bërëb bu ñu daje ngir amal seen njaay, ñu mën fi fekk ay produits yu takku te wute.
Fii ñu ngi fi exposé ay robe de cérémonie, ay tenues yi nga xamante ni si vraiment mën na dem fu nekk daal. Et puis c'est des modèles uniques, des coupes rares. En plus encore ñu ngi fi exposé ay draps de lit, ay draps modernes ak ay nappes de table.
Suñu devoir mooy de temps en temps yu mel ni boo amee ñu ñëw di xool, mën a dundal suñu bët, di xool bu ñu fi gisee lu ñu bëgg te intéressé wuñu. Xam nga yii dama si sawar, ay yéet ak ay tuuf ak ay gejj ak yooyu, parce que man doomu lébu laa, dégg nga, te yii lu ma neex la ci njaay mi seerul te lu ma neex la ci togg.
Exposants yi di xamle ni ba tey dinañu mën a weccoo bu baax seen diggante.
C'est pas la vente seulement, mais c'est des relations entre les.
Du rek njaay mi sax, waaye ndaje bi dina tax ñu mën a Amay contact ak client yi ak ñeneen ñu fi nekk.
Bon, c'est pas une première, on a fait des FIDAK, des FIARA.
Du guléet may bokk ci foire ndax jotoon naa teew ci FIRAC ak FIARA.
Mais Dieu merci, avec cette foire-là, alhamdulillah.
On aimerait qu'à chaque fois ça continue parce que c'est bon aussi pour les exposants.
Damay ñaan lu mel ni ñu koy wéyal ndax baax na ci ñun, waaye it suñu digganteeg client yi dina taxit ay contact ñu mun koo am.
Des choses que tu ne peux pas avoir ailleurs. Donc quand il y a les expositions, on invite vraiment les gens à venir voir. Par ici, tu peux avoir aussi des contacts qui sont vraiment importants, oui, dans les jours à venir.
12 fan gannaaw ba ñu dooree foire bi, nit ñaa ngi ñëw waaye jaay bi doxagul comme niñ ko bëggee.
Bu client yi ñëwee rek dana neex. Lii moom initiative bu baax la. Dama bëgg chaque jour nit ñi buñ jógee fii rek ñu ubbi feneen, ñuy dem di mën a di tourner rek di jaayi quoi. Waaw, mooy développement réew mi quoi.
Gën a jàpp ngir foire yi ni mel di gën a am ci gox yu bari, loole doon na bëgg-bëgg organisateurs yi. Ñoom ñooñu sax dugal seen loxo ngir gën a yaxanal koom-koom bi.
Réew mi dafa toll fi nga xam ne kenn waratul xaar kenn ci dara. Lu waay am ci wàllu idée, ci wàllu alal, ci lépp, dëkk bi moo toll foofu. Ku ne da nga war a apporter sa contribution. Tey jii nii lii dañ ko def, tey jii nii y a plus de 120 personnes yu fiy liggéey. Keneen bu defee feneen, keneen def feneen, bu yàggee Sénégal développé.
15 fan ci weeru juin bi di ñëw nag si dañu jeexal foire bi, ñu teg ko fi ngir askan wi ñoom ñooñee mun fi fekk produit yu bari.
Xibaaru bitim réew yi ci la ñuy ak si ki ko càmbar, Chérif Dia.
Ca Sud Soudan foofa, rebelle yi samedi bi lan tàmbalee teg loxo benn infrastructure pétrolière bu am solo nekk ca bët gànnaaru réew ma, rawatina benn étape bu naan Unité. Ñoom liñ bëgg mooy nanguwaat beneen diwaan bu nekk ca wàll ga ñu tuddee ko Haut-Nil. Seen mébét mooy fexe rek ba daal di dakkal production pétrolière ba ni amal ca diwaan boobu. Ñoom danoo tuumaal président réew ma di Salva Kiir ne day profito ci koppar ya pétrole ba di jur ngir di ci jënd ay ngànnaay. Ca Italie moom, bi at mi tàmbaleeg léegi, lu toll ci 50,000 migrants di doxandeem jóge ci Afrique jaaree ca Libye ñëw nañ dugg ca boobee diwaan. Weekend bi ñu génn di njeexital ayu bis bi, lu toll ci 6,000 doomu aadama jaar nañ ci ay bateau rek ngir daal di ñëwaat ca diwaan boobu. Ba tax na kilifa yi ñett diwaan ca Italie jël nañ dogal ne dootuñ dalalati benn doxandeem bu jaar ci gaal yooyu ngir ñëw foofa ca Italie. Président Lombardie di Roberto Maroni moom nee na bind na ay bataaxal jagleel ko maire yi ak préfet yi nekk ca diwaan ba. Nee na leen bun dalalati benn migrant boo xamante ni ñëw nga fa te amooy këyit yu leer, ndax Italie jot na wàllam ci li nga xamante mooy limu migrant yi mu war a dalal. Li des yeneen réewu Europe yi ñoo ko war a def. Ca Turquie moom, ginnaaw ban fa amalee élection législative yi ci dimanche bi, coow la mooy nërmeelu gi nga xamante ni parti bi di PKK, di parti premier ministre ba di Recep Tayyip Erdogan, daanu na ko ci. Ndax boo xoolee 100 xob yoo jël, 40 yi rek ñoom ñoo votel parti bi nga xamante ni moom mooy premier parti bi. Ndem sax ñoo jiitu ci législative yooyu, wante amul lii di majorité absolue. Muy nërmeelu goo xamante ni ñi ci profito mooy parti pro-kurde yooyu di HDP. Ñoom góorgóorlu nañ ba daal di dugg ca parlement ba, ndax 100 boo jël 13 ya ñoom lan voteel. Ca France, 5 weer ginnaaw otage amaloon ca hypermarché Cacher bu juif ya nekkoon ca Vincennes, tey jii nag ñi nga xamante ni mucc ñu nañ ca fitna ga leen Amady Coulibaly tegoon, ñoom dem nañ di témoigner ji, ñu déglu leen. Ca ñoom bokk na ci ñeent ñoo xamante ni dellusiwaat nañ ci mbir yi na mu amee ak otage ya. Ñoom nag buñ sukkandikoo ci yéenekaay yi, seen kanam ba léegi tiit ak naqar lan àndal. Ba tax na ñu daal di jël dogal daal di porter plainte télévision bi di BFM TV, ndax moo doon relayer événement yi ba wax position benn ci otage yi nga xamante ni moo nekkoon ci biir hypermarché ba.
Dellu si ci ndaje moo xamante ni bitim réew la xewee, suñu ndaw ma nga fa woon, sommet kon G7 fële kon ci Allemagne. Mamadou Ibra Kane ma nga fa woon ndax kii di njiitu réew mi bokk na ca invité ya, ñu teewlu lim ci jëlee.
Président Macky Sall jeexal na tukki nemmeeku bi mu amaloon Corée du Sud. Tey gi mi ngi Allemagne. Président Macky Sall mi ngi ñëw fii ci Allemagne bi benn waxtu jotee foofu ca Dakar, di 3 waxtu ci ngoon fii ci Allemagne. Moom président Macky Sall, ki ko invité nag mooy chancelière Allemagne Angela Merkel. Mu ñëw nag teewe ndaje bi nga xamante ni 7 réew yi nga xamante ni ñoo fi ëpp doole, ëpp alal ñooy daje. Ñu war a waxtaane nag lu soxal surtout seen diggante, doxalinu addina bi, surtout ci ponk yoo xamante ni ñett la: wàllu crise Ukraine, Ak crise économique bu am Grèce ak changement climatique bi nga xamante ni def maanaam doon problème bu rëy a rëy rëy lu jëm ci ay pollution ak yu mel noonu. Afrique bokkul ci ordre du jour wala ponk yu ñu war a waxtaane, waaye du ñàkk njiitu réew Afrique yu fi teew, ñu mën cee ràññee président Macky Sall doon président NEPAD ak président de la CEDEAO. Ñu fexe daal ba ñi nga xamante ni juróom-ñaari réew yi nga xamante ni ñoo fi ëpp doole mën a waxtaane aussi problème mu Afrique, même bu nekkul officiellement, mu nekk daal waxtaan suuf, waxtaan ci suuf, maanaam pour ñu mën a wax ci problème Afrique.
Tàggat yaram, ñu wax ci gaynde yi. Ñoom nag ña ngay waajal match bu am solo seen digg ak Burundi, ñu jàpp ko 13 fan kon ci weeru juin. Démb nag ñoom ñooñee ak ki leen di tàggat Aliou Cissé def nañu benn kon open press janoo ak waaye taskatu xibaar yi ngir tontu ci seeni laaj. Ñenn ci ñoom am na kàddu ñuñ ca dénk kon kii di Abdou Diouf Junior.
Yaakaar naa ni fii ñu toll nii soxlawul sax di yëkkati kàddu di yab xale yi di leen digal, ndax ay professionnel lan te tamit responsable nan. Kon fii ñu toll daal, man li may def rek mooy compter ci responsabilité samay joueur ngir ñu mën a tàmbali sas wi ñu sas.
Nañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jokko jafe-jafe kon ci wàllu ko son, waaye dañuy daal di dem ba foofee jël kon Mamadou Ndiaye ci fii yëf yi toll waxtu wi. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Mamadou Ndiaye.
Waaye allo Ngone.
Mamadou, kon yaa ngi topp mbir yi fi mu toll foofu ak gaynde yi ca Saly, niñ ko waxee ñuy waajal kon suñu digg ak Burundi. Naka nga gisee xale yi?
Waaw, man confiance bu mat daal. Gaynde yi ci ne nii am nañu confiance bu mat. Tey jii nag ñi ngi xaar kii di attaquant bi di Moussa Konaté, moom mi doon football fële ca Sion, fële ca Suisse, doon def final. Loolu la ñuy xaar tey, mais ñi ci des ñëpp ñëw ñu à part Demba Ba ak Luis Gomis mi nga xam ne ñoom dañoo absenté. Ñoom dañoo forcé daanaka parce que dañoo gaañu. Waaye fi mu ne nii moom xam naa ni entraînement bi ñu war a def tey ci ngoon la, ñu ngi koy defee ca centre d'entraînement bi am fële ci Toubab Dialaw, Jules François Bocandé. Foofu la ñuy def. Xam naa dañ fay dem topp leen foofu xool entraînement bi. Mais démb moom ci open press bi ñoom ñëpp nangu gaynde yi ñu ci bari teew nañu ñoom ñëpp ak seen kii di coach Aliou Cissé. Ñëw nañu, indi nañ ay yaatal. Xam naa tey presse bi loolu la ñu xëyee, Ngone Ngom.
Mamadou, amoon na ay temps nag ñu fi doon ŋàññ Aliou Cissé ak na muy doxalee diggam ak yenn joueurs yeeg yooyu, ndax indi na ci ay leeral ci ndaje mi?
Waaw, indi na ci ay leeral. Moom nee na dañ ko tabb ci bopp équipe nationale pour mu jël ay matuwaay, jël ay dogal, te nee na looloo tax mu nekk ci. Nee na lépp lu ci war dina ko def ba mu mat sëkk. Démb def na ci waxtaan bu yaatu ak ñii di journalistes yi. Indiwaat na ay leeral it ci communication, maanaam ni ñu ko fi doon ŋàññee, ni muy communiquer ak yooyu. Nee na nitu jamonoom la. Man personnellement loolu ma expliqué, nee nitu jamonoom la. Ci jamono ji nag ku nekkul ci réseaux sociaux yi nee na nekkoo ci lenn. Moo tax il faut muy expliquer, di wax, di leeral sénégalais yi ñi nga xamante ne. Te nee na xaw na ŋàññi sax journaliste, ndax nee na ma yéen rôle journaliste yi mooy yéen ngeen dem ci réseaux sociaux yi, xam génnee li fa nekk, génnee ko sénégalais yi nga xamante ni amuñu accès à l'internet. Ngoné Ngom.
Ñagas bi ñu doon wax nag ci joueurs yi ba ñu tuddee sax bureau boobu CREI ak yu ni mel, loolee lu mu ca tontu?
Moom nee na du CREI, du kii ñu ko duppee di waa CREI. Nee na moom jegewul, du CREI, du kii di président Yaya Jammeh. Nee na gars yi dañuy tooñ rek. Nee na li mu fi nekkee mooy rigueur bi ñu ko xamee, fas yéene na ko indi ci kanamu équipe nationale bi muy diriger, ak yeneen i matuwaay yi nga xam da koo fas yéene gën a ñongal ci équipe nationale pour rek Sénégal gën a am ndam ci championnat su Coupe d'Afrique, éliminatoire Coupe d'Afrique bi ñu jëm, bi fas yéene am fële ca Gabon ci atum 2017.
Ñu gërëm la kon Mamadou Ndiaye ma nga fële ca Saly day leeral ci kon ndaje ma nga xamante ni joueur yamal nañ ko fayukaay taskatu xibaar yi. Nag noonu seen entraîneur Zagala Scrabble Club moom Castor amal na quatrième édition ma lu toll ci 64 ci participants teewoon nañu ko fa diggante senior ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa espoir ak junior. Loole nag lii di kon fédération bi profité na ci ngir waajal coupe du monde ci wàllu Scrabble ndax Sénégal dafay teew. Ñu ànd ci ak Pape Cheikh Diack.
Ñeenteelu édition wu tournoi Scrabble bi Zagala Club bu Castor di amal at bu nekk. Ren nag fédération bi profité na ci ngir tàggat joueurs yi waajal championnat du monde yi am ca Belgique ci weeru août bi ñu jëm.
Ma ne léegi naa fexe accompagner équipe nationale, ne serait-ce que à 15 un mois su ñu demee regroupement, ma def benn tournoi boo xam ne mooy dernier galop d'entraînement bi nga xam ne dañ ciy pare rek daal di dem dugg avion dem jouer ji championnat du.
Dañu jumelé tournoi bi, maanaam boole ko, parce que dañoo yéex a def bureau bi, ñu war a def championnat avant le 10 juin. Moom bi mu jëlee la date du 7, ñun ñu greffé ci date du 6, boole ko ñu def un tournoi commun.
Alassane Sow jógee ca diwaanu Kolda te def li ñuy woowee top, maanaam marqué maximum de points possible ci benn partie, mu ngi ñaan fédération bi mu bàyyi xel scrabbleur yi nekk ci région yi.
Loolu dama ciy wax président bi pour moom tamit aussi mu jàppale gars yi xam dañuy jóge ci région yi, en plus jox leen transport, comme ça bu ñu ñëwee ñu jouer ci dans de bonnes conditions.
Bureau fédéral bu bees bi nag xamle na ni Sénégal am na ay chance su médaille ci championnat du monde yi ñu jëm.
Fexe nañ ba suñ champion du monde Ndongo Samba Sylla dellu si ñëw nekk comme vice président, parce que mooy suñu yaakaar te dañoo bëgg xale yi jël ci moom exemple, di xool ci moom, parce que moom tu as indi na fi ay coupe du monde ba tàyyi. Gis nañ ne ce sont les jeunes, les espoirs qui sont en tête. Donc ñun suñu capital espoir yëpp, suñu capital yëpp espoir yi la.
Zagala Club bu Castor bokk na ci club yi gën a yàgg ci Sénégal. Club bi nga xam ne dafa affilié wu ci Fédération sénégalaise de Scrabble francophone, mu ngi def promotion wu discipline bi fii ci goxuk Jëppal, Castor, Derklé ak li ko wër.
Yegg si ci li nga xamante ni moom moo di kon dossier bi jagleel ko tey ji téléphone portable kon ak ni ñu koy jëfandikoo, rawatina kon ci biir daara yi, gone yi yenn saa yi ñuy yor téléphone yoo xamante ni noonu ñu koy waxee romb na seen âge ba sax mbiru ko càcc ak yu ni mel ñu ko cay faral di nimiku. École yi di ca mujj jël kon ay mesures. Loole lépp psychologue bi kon nu mu ko jàngatee gisee nañu ak moom mu joxe ci xalaatam mu di dossier Papa Ndari Fall.
Téléphone portable guddi yi nekk mbirum gis leen ma bu njëkk nag ñu ko daan jëfandikoo ngir wut ci xam-xam. Li ni mel nag ndongo yi ak seeni jàngalekat yépp ñoo ko seetlu.
Nous avons instauré
Ci sunu programme dañu ci boole tablette yi ngir ndongo yi di ko jëfandikoo ngir seenum njàng.
l'usage de la tablette parce qu'on offre la tablette à tous nos étudiants
Waaye nag bu leen umpale ne kenn mënul fexe daal ba tablette yooyu ndongo yi nag duñu ko jëfandikoo jëmale ko ci li nga xamante daal mooy mbirum réseaux sociaux yi ak yi ni mel.
pour un usage pédagogique. Mais, comme vous savez, cet usage pédagogique,
Des fois sax ñun dañ ciy dàq ay élèves ci biir classe yi ndax ñoom ñuy utiliser portable, vraiment c'est pas approprié quoi.
Quand ces outils étaient créés, c'était fait pour que ce soit un outil de travail.
Yile jumtukaay bañ leen di defar dafa nekkoon ngir nit ñi di ci jëfandiku di liggéey.
Mais de nos jours, on constate que la majorité des jeunes ont ces outils pour se montrer, pour faire voir qu'ils ont de l'argent ou bien pour montrer leur statut social.
Waaye nag jamono ji li ñu seetlu mooy ndaw yi daal dañ koy jëfandikoo ngir wanewu, ku nekk rek di wane njaboot gi ma bokk daal dañoo bari alal.
Parfois mën nga yor ay téléphone de luxe yoo xam ne yow sax solo woo noonu, sa parent amuñu xaalis boobu. Loolu moom am na tendance di am si dëkk bi, tu vois. Mais loolu yëpp ay téléphone yi mën nga ko, sa parent mën na la ko bañ a jëndal. Élèves yi parfois dañuy lijjanti téléphone yi, xam nga mooy loolu. Mais loolu dara nekk si, pour man tendance la rek.
Bu ñu sàccee sa téléphone ci école yi, bëriwul école yi nga xamante ni dañ la fay, waaye nag teewul dañ def yenn ci ay jéego ngir gis ko.
nous sommes dans une école, il y a beaucoup d'étudiants, on a beaucoup d'étudiants, et chacun, ils viennent des
Ñun nag jëluñu benn mesure ne ku sa téléphone réer wala ñu sàcc ko dañ lay fay. Waaye nag def nañ fi ay caméra de surveillance ak yi ni mel, ba tax képp ku sa téléphone réer daal bu ñu taalee caméra yooyu ba gis ki ko jël dañ ko topp mu delloo la ko.
couches sociales différentes. Mais pour les vols, il y a eu à voir qui a pris et récupéré les tablettes ou les téléphones volés.
Ki xam-xamam màcc ci nekkinu doomu aadama bi ci biir askan wi, nekk ca Centre national bu orientation scolaire, ne téléphone portable lu am solo la ci jamono ji, ba tax na nag waajur yi war nañu xool bu baax seeni doom nañ koy jëfandikoo.
Parent buy dem bay jëndal doomam portable war na koo gunge ak wax ne ko nii lañ ko war a utiliser, lii moom mooy loo xam ne baaxu ci, lii la la mën a yàqal. Maanaam ñoom ñu dem ba mën a yar xale bi Ci ni ñuy utiliser portable.
Téléphone portable def tiitaange ci biir askan wi, ba tax psychologue bi moom di woo askan wi ñu xool bu baax nañuy def ba waajur yi dugal seeni yar mbirum xarala yu bees yi, ndax téléphone gi nag ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo di ci def ay tricherie wala sax di ci yàq ay njaboot yu bari. Jëf yooyu le dëppoowul benn yoon ak sunu culture.
Pape Ndari Fall ñu koy gërëm ak si ci yéenekaay li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa kër Macky Sall xëy nañu jekkali Amath Dansokho, gas ko suur rek moo leen dese. Observateur nañu waa APR dal nañu ci kaw paa bi. Paa bi di Amath Dansokho ci xët mu njëkk journal bi ma nga fa jaaxle ba mel ne ku ñu ne àdduna tey lay tukki, jël loxob càmmoñ bi teg ca ndaal bopp la. Yéenekaay bi nañu moom Amath Dansokho wax jëmi fooxoon bërki démb jëmi ci nguuru Macky Sall bay xam le ne Sénégal mi ngi ci guuta. Journal bi nañu loolee la ko gaay yi APR yi xëy tontul Amath Dansokho borom koto bolle koto ma ñamaañoo, gaay yi jambal nañu ko ba mu jàmbaajoo. Ka njëkk a jàmb di Youssou Touré, li mu wax moo di wax Amath Dansokho joojee ëpp na. Abdou Mbow tegal ko ci ne Amath Dansokho réew mi nekkul ci dansé. Yaa xam mbay mi secrétaire d'État ci wàllu communication nañu moom Amath Dansokho moom rek kay danger, ne musiba mbaa kumba mi mu fi indi woon ba léegi ñoo ngi koy fàttaliku. Jafe-jafe yu rëy la fi indi loon magistrat ak enquête kat yi ci mbiru traque des biens mal acquis. Moom Amath Dansokho moo fi taxaw ne Karim Wade ak gaayam ngembal nañu 2000 milliards ba làq ko. Yaa xam ne kenn xamul fu Dansokho jëlee wax joojee te dara ci amul. Yaa xam mbay nañu Amath Dansokho yàgg na ci jëf ju ni mel. Bërki démb moog waa parti socialiste la woon, démb moog waa parti démocratique Sénégal, tey mook ñun la. Maître Oumar Youm nañu Dansokho day matt di ëf, wax fii wax fële, double langage, te loolee xel nangu ko. Kàddu yi mu yëkkati maître Oumar Youm ne ñu neexuta wanaasu. Ci xët mu njëkk Le Quotidien, maître Oumar Youm ak Amath Dansokho ñoo fa nekk, kenn ku nekk di joxoñ sa morom. Porte-parole gouvernement bi maître Youm, journal bi nañu yombalulu ko Dansokho, da koo mere ci wax ji. Maire ba futtu la maître Oumar Youm def. Li mu wax moo di Amath Dansokho maire ba futtu la maître Oumar Youm def ba noppi tegal leen ci ne Amath Dansokho ba muy wax wax joojee nañu xool fan la tolloon, ci benn état la nekkoon. Bu ñu fàtte ne Dansokho mag la te it ab coono da koo jàpp, wala moom Amath Dansokho mu am lu mu bëggoon sottiwul tax mu waxee noonee. Maître Oumar Youm nañu la ko gën a metti ca wax ja moo di Dansokho ca waxtaan wa ba ñu koy wax waxi parti socialiste ak ni ñu bëggee am candidat ci présidentielle yi 2017 yi, la ca Dansokho tontu moo di waa parti socialiste am candidat ci présidentielle yi 2017 yi, loolee am nañu ci droit, mi ngi aju ci ñoom. Moom Dansokho du sori ci wax ci. Maître Oumar Youm nañu ba noppi nag sori ci waxi waa APR yi, dem sax ba leen di méngalee ki ndul poj yuy def politique. Porte parole gouvernement bi nañu seeni àndandoo yi ci biir Benno Bokk Yaakaar li ñu bëgg moo di tas Benno Bokk Yaakaar ba mu ne tasar ba noppi jiiñ leen ko ñoom. Ñoom waa APR ba tey ñoo ngi ci paa bi mu di Amath Dansokho. Yaa xam bay ci populaire ma ngi fay méngale Amath Dansokho nit ku waaye di ku kenn mënuta nat. Jàmm jeex na ca jam ñaajo bi leen Walf Fadjri. Dogal bi délégation générale pôle urbain bu jam ñaajo jël jëm ci lu toll ci 1653, mu di 1653 kër yu nekk ci Xumbe ak Xumbe extension ñu déplacé leen. Yéene kaay bi dañu loolee moo nar a jur coow. OFNAC dugg na ca, inspection générale d'État dugg na ca, procureur de la République dugg na ca. Na Seydou Sy Sall di doxalee ca pôle urbain bu jam ñaajo la ñuy bëgg a leerlu ji. Grand place nañu borom pàkk yi ñu bëgg a jële ci Xumbe Xumbe extension ñoo kalaame ji yëf yi ci OFNAC ak ca ICN, ndax dañu ne am nay njuuj njaaju ci am. Scandale a ngi ci, scandale ci ministère de la pêche ak économie maritime, mu di ministère ba Omar Gueye jiite. Moom mi ko jiite di Omar Gueye, Direct Info nañu léegi tey mu tëb. Li ko nar a tëbal, yéenekaay bi nañu mi ngi tukkee ci marché bu jëm ci wutal ay chambre froide quai de pêche yi ci réew mi, di programme boo xam ne waa Exim Bank di indien ñoo ci def 7 milliards. Gars yi def appel d'offre ba am ci société boo xam ne moo gën a yombale, gën a baaxle, gën a xam yëf yi. Société boobee di Exportec, ñu xañ ko marché bi jox ko ma woon export, jaarale ko ci yaama neex, mu di entente directe. Nguurug Sénégal ñàkk ci 2 milliards. Waa Exportec bi ñu yëgee ne xañ nañu leen marché bi, dem nañu ñaxtoo ji ko ci ARMP, bind président Macky Sall, bind premier ministre bu Sénégal. Am nañu leen wax ne marché boobee la ci jëlee Exportec, nee nañu loxob Omar Gueye, ministre pêche ak économie maritime, génnu ci. Malick Gakou ba nu muy génne ci nit te aay cib jaamam. Ubbi leen Le Quotidien. Jëf ju ñaaw yéene kaay bi nañu moom la def waa ji di Ahmed Aïdara, ne Ahmed Aïdara moo defub karawaan dem ba kër Malick Gakou ca Géejawaay ngir jubóo ji ak moom. Yéene kaay bi nañu Malick Gakou borom grand parti bi mu gisee Ahmed Aïdara ko gàngooram ca la ne nañu tëj buntu bi bu mu dugg ci kër gi. Direct Info nañu Malick Gakou dafa toroxal Ahmed Aïdara ba mu ne tot, wan ko ne ko duma sa morom, boo bëggee kooba wuutee ju ko ci àll ba dëmm duma matt ba ma faatu, mu gasal ma bàmmeel ba noppi may xoole mu ma ciy dugal. Yéene kaay bi nañu 20 minutes Ahmed Aïdara def na ko buntu kër Malick Gakou, bëggoon a gisee ak moom waaye Gakou faalewu ko, ci la mujj dem. Observateur nañu Malick Gakou du mooyu na Ahmed Aïdara. Ma wan kanam lamb ji ak sunu lamb. Tapha Tine borom tàq ci répp, Tapha Tine le saillant du Bawol mbooloo moom la journal bi xëy dalal. Yéene kaay bi nañu noppi ga mu nekk woon moom Tapha Tine génn na ca, leeral na li mu njëkkee ci waxam moom Tapha Tine moo di tournoi TNT bi ñaari journée la ñu def ñu ne dañu koy aj. Tapha Tine nañu loolee dalul am xel. Balla Gaye 2 Triple S doomi Double Less ji Tapha Tine ne waa sunu lamb keroog ba mu daanoo jël ba man la njëkk a bett. Li ma koy ñaan nag moom Balla Gaye moo di gàddaay gi mu ne da koy gàddaay na ko teg fi suuf. Moom Tapha Tine Ama Baldé mi ko tëraloon fi suuf mu ne waa sunu lamb Ama daf maa nax. Li du li nax moo di li wen keroog samedi ca King Fahd Palace mu di corridor yi ndajem Mbagnick Diop Chous Direct Info nañu loolee Cheikh Amar la ñu ko bàyyile woon. L'Observateur ne ko moo taxit jabar ja Marie Carvalho wala bokk Marie Amar toj na fa ne tableau art buy jar 15 million la jënd may ko Youssou Ndour.
Gërëm ko moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñaan nag ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi dana dellu si incha Allah 19h30 20h ci yeneen i xibaar fii ak boobu permanence ngir xamal leen programme bi ni muy tëddee ci Télévision Futurs Médias. Tey Bouba la ñu ci àndal. Bouba, ma lay nuyu.
Ay Ngone, di la sargal itam, di la ñaanal kenn lu jàmm.
Amiin.
Li nga def tey baax na.
Non, gis naa la nga def nii ci tàngaay bi. Dafa mel ne jeune homme quoi.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure.
Ma leen jox daje léegi nii ah ginnaaw xibaar yi ñu ñëw ci permanence.